Day wax nag bu jëkkër ji ak jabaram juyoo ci lu aju ci alali sëy ja, mën nañoo juyoo ci xeet wa ci boppam. Mel ne jëkkër ji ne ko danga ma laajoon 20,000, soxna si ne ko aw nag lan waxante woon, nga xam ne kon xeet wa ci boppam te lañ juyoo, ndax kee xaalis la wax, kee aw nag la wax. Man naam itam ñu bokk xeet wu ñu wax te juyoo ci melo wa, niki góor gi ne ko danga ne woon alali sëy ji ab junni lay doon ci xaalisu CFA, jigéen ji ne ko xaalisu euro laa waxoon, waxuma woon ab junni ci CFA. Loolu ñoo bokk benn qualité bi, ku ci nekk xaalis nga wax, waaye nag am nag wuute foofu ca melo wala. Man naam itam ci tolluwaay bi la koy wax ak la koy wax wenn xeet wee benn qualité bi, waaye ca tolluwaay ba lañu wutee. Góor gi ne 20,000 nga ma waxoon ne mooy can gi, jigéen ji ne 60 laa waxoon. Loolu nag bu amee te fekk góor gi fasewul soxna sa, bañ naa bu ko fasee te wéetuñu war na ko jox genn wàllu can, jërtu wéet ak moom ba tey, bañ naa can ku mat la koy jox. Moom daal ak maye dong moo dox seen diggante, te nag ñu juumoo noonu ci alali sëy ja. Ndegam dara xewagut, wéetuñu ñoom ñaar, jotewuñ dara, te góor gi fasewul, bañ naa daa war a joxe genn wàllu alali sëy ji, bu fase itam du ko sañ a bañ. Kon kenn ku ne dañ lay waat loolu nga wax ci kanam yoon. Bu ñaar ñëpp bokkee waat ak ñaar ñëpp ragal a waat ñoo bokk àtte, dañ leen tàggale, ku ne dem, joteetuñ dara, kenn du topp sa moroom dara, ndax kenn yóbbulul sa moroom dara. Bu fekkee nag kenn ka daa waat, kenn ka ragal a waat nag, kon ñu jox dëgg ka nangoo waat, ka ragal a waat fekk si ko te du ko sañ a bañ. Ba tey nag lu juumoo ga metti metti, bu kenn ka nangoo fekk si moroom ma ca la mu wax rek, ñu ne kon loolu baax na, bàyyi leen ñu wéy ca noona. Wa in yakun dem dafa nekk ba'dahuma ci gannaaw kenn ci yooyu yaar, fil jinsi ca xeet wa, laxaa kon ñeel na jigéen ja sadaqul misli canu kem ma. Day wax nag bu fekkee ne ñaar ñi sëy gannaaw bu ñu wéetee ba noppi, mbaa gannaaw bu góor ga fasee soxna sa te wéetuñu, lañ juyoo ca alali sëy ja, te juumoo ga daa metti, ndax ci xeet wa ci boppam lañ juumoo, kee wax xeet wee, kee wax xeet wee. Moo tax mu ne fil jinsi daaneele duunal xaq si ci lu dul safaan ba. Maanaam kee dafa tudd aw nag ne ko laa la waxoon ni moom laa lay cane, kenn ko déedéet xaalis nga ma waxoon nangam ci xaalis, te xam nga xaalis ak nag bokkuñu aw xeet, waaye bi yoon moom fekk na ñu wéet ba noppi, baa boog wéetuñu waaye góor gi daa fase soxna si. Kon day dañuy wax ne góor gi joxeel genn wàllu can, nañ seet can ga nga xam ne mooy yell ci jigéen ji ak góor gu mel ne yow, lañ ca aadoo xam di ko def foofu rek defal loola. Nga xam ne su fekkee wéet na ak moom canu kem googee la koy jox, bu fekkee da ko fase te wéetut ak moom mu jox ko genn wàllu can googee. Wa in yakun ndéem dafa nekk nag fi qadrihi ca tolluwaayam ba muy kemam ba, aw sifati wala melo wa, fal xawlu kon wax ja li zawji ñeel na jëkkër ja isan boobee. Wastaxlafahu waaye nag giñloo na ko. Su fekkee ni gannaaw ba ñu wéetee mbaa gannaaw ba góor gi fasee ba noppi te wéetuñu, lañ juyoo ci alali sëy ja, ñoo bokk sax xeet wu ñu wax waaye dañoo juyoo ci tolluwaay ba nam toll mbaa ci qualité ba nu war a mel, de xeeti moom wenn wee. Mel na kenn ki tudd am xar, Kenn ka tudd aw bëy. Kon ñoo bokk xeet wu ñu wax muy xeetu gàtt, waaye nag qualité bi wute na, ndax kee xar la wax, kee bëy la wax. Kon góor ga lañuy déglu ay waxam ci kaw mu waat, mu waatee rek la mu wax ni aw bëy la ko waxoon ne ko moom la koy cene, ñu ne ko jox ko aw bëy, bu fekkee fekk na mu wéet ak moom, bu fekkee nag da koo fasete fekkul ñu wéet, kon war koo jox genn wàllu bëy. Dafa mel ne kon lu ñu xayma lay doon. Su góor gi ragalee waat, ñu ne jigéen ji yow waatal li nga wax, su ñemee waat góor gi fekk si ko jox ko am xar. In kaana ndéem am na nisaaxun ab xëccoo ci naxu, ñu bañ ko wax wa in nisaaxun, nit ku wax wa in kaana te jublu ci jéngay seen ci sa bët, door cee teg nisaaxun ji ko jiitu. Loolu wax nañ ko ba tàyyi ci wàllu naxu. Fi taswiiji ca takk ga, min zawjatin ci soxna baax sos na ko bañ, aw min zawjin wala ci jëkkër. Muddaayihi kon aji woote takk ga la foofu gàll nañ ko albayinata teewal ay seere, walaw samaaxan ak doonte seeres dégg la faasiyan suy aji siiw, xadd a'lanahu sos feeñal na ko. Day wax nag buñ juyoo ci góor gi ne di sama soxnaa dama ko takk, jigéen ji ne ko déedéet takkoo ma, ah jigéen ji ne góor gi maa takkoon soxnaam laa, góor ga weddi ko ne ma ko takk du sama soxna. Ñoom ñaar ñoo yemoo, koo ci xam ne nee nga kii ab sëy doxoon na suñ diggante, koo ko weddi ko, da lay wax ne la loolu moom ñaari seere yu maandu ngay indi, ñu seere ne sëy bi nga wax amoon na sa diggante kii. Bu taxawalee yaari seere yu maandu yi moom, yow ñu fekk si ko ne ko wax nga dëgg. Bu amul nag ñaari seere yu maandu, mën a taxawal seeres dégg. Seeres dégg mooy mu taxawal mbooloo moo xam ne dañuy wax ne nun dey yéen a noon dégg bu yàgg ba léegi ñu naa diw mii nas diw mii la, mbaa diw mii jëkkëri diw mii la. Loolu daal ba nu ko tàmbalee dégg ak léegi kenn xamul kañ la. Seere su mel noonu des na ko nangu ci lu mel nii. Ayamiina déet ngiñ di war nag fi nukkoolil jaaxidi ragalawaatug aji weddi ja. Loolu dañ koy firi ñiiñ rek, waaye ragalawaat lañ ciy jublu. Walaw ataahu ak doonte dikkaloon na ko almuddaañi aji woote ja bi shaahidin ci seen seere. Mel ni sëy moom seere yu maandu rek moo cay baax. Ne diw mii sama jëkkër weddi wala diw mii sama soxnaa, koo ko weddi bu taxawaloon benn seere képp itam am njariñ, te du kay miim moom ñu di ko waatloo, ndax ndegam yaari seere ko mën a saxal, du ajowoo weddi ñaa ko waatal miim ndax benn seere bi kii taxawal. Moom daal taxawal yaari seere yu maandu, mbooloo mu seere seere dégg ne nga weesu woon, waaye bu dul loolu rek moom mooy wax ni kii sama da koy weddi mbaa kii sama jëkkër koo koy weddi, kenn du ko faale, dañ ko wax ne ko rek demal indi ay seere yu mat. Loolu wax ja di zawjati ñeel na soxna sa bittifaaxin ci dëppoog mboolem ñi xam xablal binaa ci njëkk wéet ga fii xaajili sadaaxi ci aji teewi can nga. Su ñu mayee góor soxna ñu wax ne alali sëy ji nangam la tollu, ñépp di dégg ca fa doon mayee. Ñu wax ne it loolu luñ ko dale te war a daldi jox mba li moom daa war a teew nangam lu jëm ci dele sàngam. Ñu daal di wax ne Bala maa wéet ak moom danaa ko ko jox. Bu dee lépp mu ne lépp laa koy jox bala maa wéet ak moom, lenn la war a teew moom mu ne dana ko jox balaa wéet ak moom. Gannaaw nag soxna si ne na ma jox can gi ñu waxante woon ba léegi ko joxaguma ko, jëkkër ji ne ko, waaye di mënta taxawal benn seere buy seere ne joxu ko. Mu ne kon ndegam wéet amagul seen diggante, soxna si mooy bu mënee waat rekk ne joxaguma dara day di joxagu ko dara, jëkkër ji mu jox ko lam ko war a jox. Mooy wéet amagul seen diggante. Wa ba'dahu ci gannaaw wéet ga nag fal qawlu wax ja qawlu rajuli wargaa illaa bi urfin ndare ci aada aw kitaabin wala mu di muñ joyal. Yéene nag wéet ba àggal jigéen ji door a taxaw jëkkër ji naa ko jox alali sëy ji nga waxoon, waaye wéet am na ba noppi. Su jëkkër ji ne joxoon naa ko laata muy wéet ak moom, te gis ne foofa dañ aadawoo ne wéet ak sa soxna danga ko war a jox mbaa toll ko la ca war a teew, jàpp ne góor gi moo wax dëgg moom, te laata muy wéet ak moom joxoon na ko lim ko war a jox ci alali sëy. May nag aadawoo daa bokkut ak loola la foofa aadawoo mooy na da ngay wéet ak moom ba àggal door koo jox alal sëy ja. Kon day bu soxna si ne wéet nañ ba àggal te joxaguma ko na ma ko jox, ne waat boole ca ñu jox ko dëgg. Kenn it du aada foofu, waaye sëy ji dañ koo bindoon ci aw kayit te jigéen ji ba tey mu ngi kayit wa, dañuy jàpp ne kon góor gi joxagu ko alali sëy ji, ndax bu ko joxoon dana nangu kayit wa wala mu baare ko, maanaam def ca màndarga mu wane ne lii kat fay na ko ba àggal. Loolu amu ca. Jigéen ji yore kayit yi mooy amee dëgg, su ma nee waat rekk ñu fekk si ko. Nga seetlu foofu ne muy góor gi muy jigéen ji kuñ ci wax ne moom la ñuy moomale dëgg ga day waat boole ñu door ko moomale dëgg ga, du jekki-jekki rek ne ko yam dëgg. Du nisaa lañu baw jigéen di ko moom fi mataa'il bayti ci bagage néeba fa cosaanal na ko laxaa yéen ja maxal yéen bu àndeek ngiñ. Wax nag jëkkër jabar bu xëccoo bagage yéen ca néeba ci kër ga, maa ko moom, kenn maa ko moom, ne day loola baaxoo mu góor daawu ko moom. Te dañuy wax jigéen ji ne ko waatal ne sag mee la, bu jigéen ja waatee rek koy moomale. Nit dax dem woote na nag azzaw ji jëkkër ja la nga xam yootaadu def na ko baaxoo lëxoo ñeel ko aw bishtiraakin wala mu ànd ak bokkaale, maanaam kenn ku ne ci ñoom ñaar dana koy moom. Dafa am yax bu def nag aw dashtiraakin muy firi wala muy boroomu bokkaale, kon mu amale ko bilee miin ci ngiñ. Dëgg it noonu la moom soxna sa ne ko déedéet maa ko moom, dañ gis ne loola lañ xamoon mu daa ko moom. Mbaas day góor dana koy moom, jigéen dana koy moom, yooyu yaar ñoo bokk àttee. Jëkk ji bu mënee waat ñu fekk si ne ko wax nga dëgg, lañ koy nangoo bàyyee ci kaw mu waat mooy rek mu jàpp ci loo xam ne jigéen amoon mu daa ko moom.
Góor dana koy, jigéen dana koy moom, ndax góor rekk moo koy moom. Jàppee ni maa ko moom, jigéen it bu góor ga nangoo rek ñu ne ko yaa ko moom. Na jigéen ñi alxaslu këcc la këcc maalam yasbut li feek saxut taanu téenam wa fa kon na nga leen bokkaaleel ñoom ñaar bi nisbati ci seet la jaaru ci ne. Jigéen moo daan toog ci kër ga di ëcc rek ñu jàpp ne jigéen jee ko moom. Lu ma góor gi xal ci seere ne jëmmi maa ko fi indi woon, ëcc gi ci bopp wax na ci def waaye maa fi indi woon wët na yet kenn ku ne nga am ko ca. Ku seeteeru ëcc gi ko jigéen ji ëcc day fanweeram, ndax ku ëccloo it wëteenu toll nii daan la fay bañ ko ëccagut waxee maam toll ñu ne xanaa 10 rek. Kon kenn ku ne ci ñaar lu tolloog lañu ma rek moo ca wàll. Soppeef na wali matun xewu céet ba am ci gannaaw wéet ga it ak dikkalamit fardun farat xalaaman ci ka nga xam ne mooy yi na ràññeeleef na ko wala ak doonte daa nekk saa iman di aji woor fa yaxduru kon day teew rek illaa maakaana ndare ndeem am na fiihaa ci xew céet wa munkarun lu ñuy bañ ci yoon. Jëkkër ji bu ñamu céet wéet ak soxna ba noppi door a togg mu céet woowu. Ku ñu woon ak ñamu céet wa te ràññeel la, moo xam ne tudd la ñu bind la ko ndox ñuy jàngale ba te ñoo ñu xam ne diw ak diw ak diw la, mbaa ñu ne ñee nodd ci jàkka ja te ñu xam ne diw ak diw ak diw la, ñoo ñëpp daañu war a wuy ñamu céet wa. Woor sax da nga war a wuy si, waaye da nga wuy si rek ba teew. Woowuñu doo sañ a jekk-jekk boo jekk su fekk nga daf woo ñëpp kon mën naa dikk bu woo ci ñamu céet wa woowu war naa ñëw, day fekk defuñu fa lu aay. Waaye bu fekkee yoon aaye moom yeneen ngànt dikk, niki ngànt yi nga waxoon ci dem àjjuma bu méttee metti wala ban bu bare bare ci yoon wi mbaa ragal alalam ak yu demee noonu, yooyu yëpp kon day toog rek. Day mbégum jullit ñi tax na bañ ñu ko ca tëgg am dënd, waaye lañ cay bañ góor jigéen ñi jaxasoo rek ñoom di tëgg seenum tëgg, góor raxu ca góor ña beru fële. Loola li zawjaati ñeel soxna ya fil mabiti ca panaan ma mu xattamun luñ waral la, mu xattamun la. Mu ne nag balaa sañe lu ëpp benn soxna day xam ci bopp yamale gëm li war a dana ko man, su ragaleen du ko man rek ci benn. Yamale gi ci nekk gi ak panaan wax na leen yemale ci nekk kee guddi ak bëccëg, nekk kee guddi bëccëg, bu fekkee ne moo leen di fekk ci seeni néeg, bu fekkee ñoo koy ku ci nekk rek bis ba mu war a fekkoo fekk si ñoo bokk nekk.
Kenn ku ne guddeeg bëccëg jàll ca kee guddeeg bëccëg. Lu ñoo sar bu leen neexee ñoom jigéen juboo ci jëkkër ji nekk fa ñaari fan, jàll ca kee ñaari fan, jàll ca kee ñaari fan, mbaalu ko nu mu leen neexee. Waaye moom ci boppam suñ te jekki-jekki weesoo ñoom rek kee guddeeg bëccëg ca ka ca des. Ñu nekk ci benn dëkk, kii dafa nekk fii, kee nekk feneen, kon mën naa seet nam jàppandee ci moom rek, nga xam ne dëkk bee nekk ay sàngam, dëkk bee dana fa nekk ay waxtu sàngam ca na mu jàppandee. Wal abdu male ga nag bil aadaati nekk na ci kem aada ya, maanaam yemale ci moo mënta ñàkk, nekk kee guddi jàll nekk guddeeg bëccëg. Waaye bu fekkee soxna yi bokk fuñ nekk, mën nañoo wute ci dëkkuwaay ak wàllu dund, wàllu koddaay. Kenn ku ci ne daal béréb ba mu nekk boo ko defalee lu tolloo xam ne moo fa xew te nga mën ko rek, sa jaan wàcc na. Mel ne bu amul soxna taax ya, am soxna ca dëkki àll, ka nekk ci taax ya koy defal la yelloo waa taax ya, ka nekk ca àll ba defal la yelloo waa àll ba. Ku ci nekk rek defalee lay teg jaanam wàcc na. Duñ ko wax ne ko faaw la ngay defal ka dëkk ca taax ya moom ngay defal ka dëkk ca àll ba. Ak gone ayum tanaa wala manil watt i walis laal ga muy jote ga sharhan ci yoon wabaxan ak ci mislu kem bërëb aw wajain wala aw metti. Yemale gi ci nekk guddeeg bëccëg gi moom ñàkk doon sax day gone nga xam ne kàllafeegu itam bu yoree moom gone gi kilifaam gi nga xam ne moo koy toppatoo na koy seetlu ba muy nekk ak soxna see bëccëg jàll nekk kee jàll nekk kee di ko defee na mu ware, kilifaam moo ko cee taxawu ba gone ga du ci jàdd wet. Bu fekkoon ne sax am na ci koo xam ne yoon mayu wut ñu jotee ni ki dafa toll ci mbërëg mbaa wasin, wala yoon aayiwu ko waaye tawat joo xam ne kenn mu joteeg moom, wala aw tab ji mu wax, maanaam ci lu ko Yàlla bindee mënistu joteeg moom, mel ne soxna si sawukaay ba daa taqaloo, amul fu sawukaay góor gi mën a jaar ba dem ca, waaye nag góor gi moo taamu séeg moom ca noona du ko bàyyi. Yooyu yëpp du tee bàyyi rek faaw mu war a nekk ak moom ak ayam, du sañ ni rek kii su aaye doo mën a joteeg moom dal di koy bàyyi dem ca keneen. Ka aaye faaw mu jox ko ayam nekk ak moom guddeeg bëccëg yàlla ca ka ca des. Kii dafa toll ci gis baax mbaa daa toll ci gis deret wasin, wala dafa tawat ba day bàyyi ayam jox ko faaw rek mu nekk ak moom guddi jàll nekk ak keneen guddeeg bëccëg, ndax jubluwuñ ne saa yu aaj mu war a jote, dañoo jublu rek wéttalante ga ak aar ga jigéen ja. Moo tax ñu taamu sax bu yoroon benn soxna képp itam di fanaan fa moom di wéttalante ñoom ñaar. Kon nag bu yore ab lim soxna ku ci am ngànt ba bu fanaanee moom du mën a jotee moom it, tutee rek bu ko waree fanaan faaw fa la war a fanaan. Yam nekk lislaam da ko di ba àgg ci wax ne boo ragalee ne boo takkee lu ëpp kenn nga yem ci kenn, fa in xiftum alla ta'dilu Fa waaxida aw ma malakat aymaanukum. Waxoona kuru xiig ba bi sabhin ci juróom-ñaari fan mbaa nga juróom guddi boole bi ak bëccëg ya mislima salaasati kem ñett aydan ba tey te xussu dana jagoo al ayima jeeg. Daa wax ne soxna yees fekk mu yoroon kenn mbaa lu ko ëpp balaa mbule yemale soxna su yees sa ndegam gone la ak juróom-ñaari fan yoo xam ne guddi ak bëccëg fa lañu door a tàmbali yemale yépp nag. Su fekkee ne indi ak mooy Yàlla la niki njaaloo wala xeetu accident rek la moo bu ak ndawam day nekk moom juróom guddi ak bëccëg ya doora male aaye fee jege. Bu dee nag soxna su yees si jeeg la nekkul gone nga xam ne seen nu sëy bu wér bañ joteeg moom, bu ko takkee mu soxna su yees fekk mu yoroon kenn mbaa lu ko ëpp day nekk ak moom ñetti fan ay loo lu ci mën doon nag lu war la. Bu dee gone gi nekk ak moom juróom-ñaari fan door a yemale lu war la. Bu dee jeeg bi nekk moom ñetti fan door a yemale lu war la. Bu fan yi matee nag bu bëgg a tàmbalee ay loo fu ko lay tàmbalee, su ko neexee tàmbalee ci ji ñëw, bu ko neexee tàmbalee ci ka fi njëkkoon a ñëw. Wala yoon alwatu laal ga maanaam jote ga fi xudóori shaxsin ci teewug jëm walaw fi naw mi ak doonte ci ay nelaw la aw saxiirin wala gone. Dañoo bëgg nag góor yu jigéen buñ bëggee jote nañu wét ñoom ñaar dong, kenn bañ faa nekk. Su fekkee am mag nekk na fa wala koo xam ne gone la waaye yeewu na ci lu demee noonu te nelawuñu boole ca, kon day araam ñuy jote te ñooñu teew fa. Su fekkee ne kooka mag la waaye day nelaw wala kooka gone la xam ne sax lu jëm ci loolu waaye moom it day nelaw, kon dañuy sib rek mu di ko def te ñooña nekk fa. Bu dee nag gone ga fa nekk xamul dara ci lu mel noonu, amul benn xàmmee ci loolu, kon ak teewam ak ñàkk teewam ñooyemoo mën na leen bañ jote. Baabu talaaxi li muy war rajaxati ak fayli. Moo bëgg a jàll ci fase ak fayli. Talaaqu naa sunniyu mooy ko jug sunna min zawjin day bàyyi ko ci jëkkër daxala juj wéet na bi man ak soxna soo xam ne xarat raflewu na, daa jublu xariyat rafle na, xëy na yooyu tax mu def noonu. Xan iddatin walis idda waxaan xabalin ak walis ab ëmb liman ñeel soxna soo xam ne taxiidu